L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi ñaan Borom bi taala wa tabaarak mu may ñu dégg ak topp ak jëfe. Lu ko yomb la, Yàlla na nu ko defal. Ngeen di bàyyi xel ci sujjóot yi, di ci ñaan soxla yi. Sujjóot bërëbu ñaanukaay la, dañu fay ñaan bépp soxla boo am. Ñu góorgóorlu ci te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Sunu ñaareelu jotaay, ñu ngi ñëw tey ci hajrul Qur'an, muy gàddaay alquran. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jullit bi bu demee ba jàng Qur'an moom du ko def, xanaa ci julli rekk. Loolu nag war na noo xam ni àdduna jiital nañu. Sunu àdduna léegi li ci ëpp mooy nan lañuy def ba réussir fii ci àdduna. Waaye kenn ci ñun toog sax ubbi téere bi jàng, loolu bariwul. Léeg-léeg nga yore liggéey bu chargé, soo deful ndànk doo ko tal. Boo nekkee ci commerce, walla nga nekk ci liggéeyu jàmbur, walla nga nekk ci liggéey bu jafe. Qur'an tey jullit ñu bari dañu ko sàgganee. Te xam ngeen ni alquran mooy kalaamullah, kalaamullah mooy kàddu Yàlla, nekk téere bu diis. Balaa nga xam ni fierté la, nga taxaw di julli, xale taxaw sa kanam di la jiite, nga ubbi téere bi di xool muy jàng te def benn njuumte, li nga xam ni loolu keemaan gënu koo rëy, keemaan bu rëy la. Est-ce que xam nga ni moom rek mooy téere bi ñuy mokkal ci àddina bi? Quran rek mooy téere bi ñuy mokkal daanaka, boo xam ni waxtu wu nekk li koy jàng di ko mokkal kenn xamut nu mu toll. Yeneen téere yi wees loolu amu ci. Téere la boo xam ni benn lettre bu nekk boo ko xoolee walla nga jàng ko, 10 tuyaaba lañ lay bindal, 10 tuyaaba. Mbokk yi, su demee nag ba nit ñi jël Qur'an def ko ramzan lil mawt, mu dem ba mel ni alquran daal daf fi nekk rek ñu koy yëkkatee ka teg ngir ku génn àdduna. Nit ñi bu ñu àggee ci degré dëddu alquran dëgg, mooy ci dëj yi lañu koy jàng léegi. Dëj yi, ku dee rek gis juróom benn paa wala 10 paa ñëw bokkutee de ne nañ ko wàccel kaamil, nañu ko jàngal kaamil, nañu ko nàngamal. Moo tax Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wa ardah dafa daan wax ni jàng leen Qur'an, jëfee leen ko, ay nit a ngi ñëw, danañ ko jàng lu dul seeni baat yu neex, waaye duñ ko jëfee. Kon téere bi, mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ne kenn ku nekk war nga koy xool bés bu nekk, nga am ci wird. Boo amee dogu mën nga koo mokkal, ndax ñi am dogu te mokkal ko bari na, mën nga caa bokk. Dogu ci nag départ bi yomb na, waaye dogu sax ci Ngir mu mokk, foofu la problème bi nekk. Te pour mu mokk nag, dara mënul tax mu mokk lu dul di ko jàng lu bari te di ci jël lu yem. Boo koy def léegi nga mokkal téere bi. Ñu bari ci ñun mbokk yi, Qur'an dañu ko génne ci suñu biir dund, te moom moo waroon a nekk suñu dund, nekk suñu constitution, nekk lu ñuy jéem a jëfee waxtu bu nekk ci mag ak ndaw, mag ak ndaw. Mbokk yi, bis bu ñu dëddoo Qur'an bàyyi ko, taluñu ko, fàtte ko, su boobaa suñuy bàkkaar day bari, pour yërmande Yàlla wàcc ci ñun dana jafe. Moo tax borom bi wax ci suuratu Furqaan: wa qaala arrasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu haada alqur'ana mahjura. Ay sama borom, nit ñi day dëddu nañu alqur'an. Mu mel ni jamono bii la yonent bii dund, fekk ñu dëddu alqur'an, fàtte ko. Boo ñëwee ci jigéen ñi da nga yéemu pour fekk ca ñuy toog di jàng alquran, daanaka keemaan la. Boo ñëwee ci mag ñi noonu, ndaw ñi boo ci ñëwee noonu. Kon dëddu alquran, jox ko ginnaaw, wan ko ginnaaw, loolu wóorul yow mbokk. Bokk na ci nag Cheikh al Islam Ibnul Qayyim indi na ci téeréem bu ñuy woowee Alfawaid, nee na dëddu alquran dafa bëri ay façon. Bi ci jiitu mooy dëddu ko ci déglu ko. Nga dugg kër jullit fekk quran di jàng, loolu lu jafe la. Te mbokk yi, quran saafara la de, day faj de bu baax. Est-ce que xam nga ni kër guñ koy jàngee seytaane du ko ñeme? Seytaane du ko ñeme kër gu ñu koy jàngee. Utal sa MP3, nga wut sa clé USB, utal 32 giga, yaa xam. Kaamil yi ci àdduna bi du jeex, duggal ci internet bi, dugalal ay kaamil, jëndal sa rajo. Rajo seeratul, chinois yaa ngi liggéey rajo yoo xam ne boo amee 7000 francs nga am rajo bu baax. Ah, def ci sa clé USB, xool benn coin ci kër gi, wékk ko fa, taal ko, fàtte ko fa, bàyyi ko kër gi. Qur'an na fiy jolli waxtu bu ne, na fiy jolli waxtu wu ne, guddi bëccëg. Seytaane yi dëkk ak ñun dañuy daw, ndax yonent bi nee na bandi seytaane ñemewul kër gu ñuy jàng suuratu Baqara. Sa néeg boo dee xale bu góor noonu, sa biir kër defal waay waay, jarul ngay jël këyit di bind di ko dugal ci béjjën di takk ci buntu kër gi, jaru ko. Tegal Qur'an bi rek muy jolli, muy continuer di jàng waxtu wu nekk, ñu koy déglu, muy jolli ci néeg bi, di jolli ci fa ngay liggéeyee, di jolli ci kër gi. Waaye di ko déglu léeg-léeg dafay raxas xol. Booy déglu Qur'an day raxas xol, xol bi day dem di tooy. Xolu déglukatu Qur'an day bëri yërmande, xolu déglukatu Qur'an day gaaw a tooy, boroom rangooñam da koy jege. Ñaareel bi bokk na ci dëddu Qur'an mooy ñàkk koo jàng. Tey sax nag ngay gis jullit boo xam ne munta liir alquran, munta liir. Ngay gis jullit bu la naan man de wax dëgg Yàlla mënumaa liir. Mu nekk lu yéeme. Man dafa am benn xeet bu ma yéem. Gis nga Indonésie, Yal na leen Yàlla wërsëgal ngeen dem fa. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp ay mokkal Quran. Ci ëpp ay mag yu màgget yu sukkootu ngay fekk ñu nekk ci daara yi di jàng. Wallahi, Indonésie lu yéeme. Am na aj boo xamante ni dugg naa ci benn hôtel, fekk fa ay Indien. Bokk nañ ci xeet yi gën a yaru ci aj bi, ñoo ci gën a yaru. Seen hôtel day set, bu ñuy dox dañuy toftaloo, doo dégg seen kàddu. Madina, biñ jullee gee ba pare, balaa ñuy dem Màkka, durée bañ fay def, saa buñ jullee gee, Madina bayal bi dafa yaatu, lépp dañ ko marbute ndeysaan. Ñii dañuy toog fii di waxtaan ak seen nit, ñee di waxtaan, ñii di waxtaan. Non, boo duggee, boo tax, yal na Yàlla wërsëgal leen ngeen aji ba dem gis keemaan yooyu. Wallahi da nga yéemu ci Yàlla. Man fekk benn mbooloo boo xamante ni mënuma lim ñaata lañ, xam naa ne moom ay Indien lañ moom, bari yar tekk, góor ñi, jigéen ñi tekk. Fekk leen ci seen hôtel di waxtaan ak seen mursid bi, ñuy waxtaan ni man ak moom. Ma di ko laaj ndeysaan, mu ne ma: "Gis nga mbooloo bi nekk fii, amu ci ku mokkalul Alquran." Wallahu akbar. Mbooloo bi nekk fii amul ku mokkalul Alquran ci ñoom, donte benn nit la. Nee na xamu ko ci mbooloo bi. Loolu mat na sant Yàlla de. Ñun nag nga ñëw ci suñuy dal moom, da ngay ree ba sonn. Ay tagalu, ay waxtaan, ay politique, ay àdduna, loolu la ñuy waxtaanee. Kon mbokk, fexeel nga góorgóorlu nga di ko jàng foo toll. Waaye bokk na ci dëddu Alquran it bañ a jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon boo koy jàng, jàng ko njàngu ngëm, jàng ko jàngu topp. Ñetteel bi, attewoo téere bi, attewoo ko. Dafa bokk ci sa dund, nga attewoo ko. Lépp lu muy atte, nga fexe atte yooyu yéeg sa kaw, nga attewoo ko. Pas-pas yi ci nekk, nga jàpp ko. Ndigal yi ci nekk, nga jàpp. Waaye bokk na ci dëddu Alquran mooy ñàkk ko seetlu. Loolu nag, ki ko mënul, xamu ko, du ko mën a seetlu. Waaye ki koy xool, di ko jàng, di ko seetlu, kooku Yàlla da koy defal tawfiq. Kon maa ngi lay digal góorgóorlu ci lu mel ni. Ndax am na ci ñun kuy tëb bis te jàngu Alquran? Waaw, loolu du jeex. Te loolu waru woon ci ummal islamiya. Di nga gis ci ñun fonctionnaire yoo xam ni journaux yi génn yépp dañu koy liir, mu jël ci ñoom ay 2 waxtu. Journaux yi génn yépp, L'Observateur, Sud, jënd yépp di ko liir, toog di ko liir, ndeysaan, ngir rek li xew ci àdduna bi, li xew ci réew mi, politique yi, nangam, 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 nangam. Waaye Alquran dara. Nga gis koo xam ni bu xëyee def li muy def, balaa am jàmm ubbi téléphone, balaa am jàmm ubbi Facebook, introsé Facebook ba xolam sedd, tourné nag doog a dugg YouTube, xool Instagram yi xew, tëgg yi, fecc yi, théâtre yi, reetaanloo yi, fukaahiyaat yépp, nit ki dina sawar pour di ko seetaan. Balaa nga xam ne nit ki dafa dëddu Alquran, mooy su ko téyee di ko jàng day gëmmentu, te buy jàng leneen lu dul Alquran karaj lay def, du nelaw. Kon loolu bokk na ci dëddu Alquran. Jullit bi war na cee góorgóorlu bu baax te xeex ci, ndax durée bi mu jox leneen lu dul Alquran, xaaj bi bu ko joxee Alquran dina bokk ci ahlullahi wa xaasatu, dana bokk ci njabootu Yàlla, dana bokk ci ñi Yàlla yi jagoo. Mbokk yi, Bokk na ci dëddu alquran mooy fexe ba bàyyi ay jikko yi mu jàngale. Jullit day moytu jikko ju sew ci sol, ci dox, ci wax. Loolu jullit bi da koy moytu, ndax jullit bu dee day jëfee Quran di ko jàng fu mu toll, su boobaa dafay gën a am ouverture, day gën a am xam-xam ci àdduna bi. Léeg-léeg nga gis yenn gars yi di posé wu question: mais lan moo tax ustaas yu bari am culture générale? Lu leen ko may? Te pourtant jànguñu yenn jàng yi ci wàllu tubaab, jànguñu ko. Lan la ñu jàng? Alquran, diine lañ jàng. Mais da nga fàtte ne alquran, culture générale dëgg mooy alquran. Quran boo ko jàngee, comprendre ko, amut dara lay jaaxal ci àdduna bi. Kooku Yàlla dala koy yombal, kooku mayu Yàlla la bu Yàlla defal jàngkatu diine yi. Moo tax lépp lu ñuy wax da nga naan ñii xanaa duñ seen temps yëpp mooy dañ koy nekk di gëstu, di xam liy xew ci àdduna bi, parce que Yàlla moo def téere bi mel noonu. Mbokk yi, maa ngi ñëw ci jigéen ñi, ñoom it nañu góorgóorlu jox téere bi cër nag. Waaw, dëgg-dëgg jox ko cër, di ko jàng baax na lool. Man damay wax ni nit ku dem ba am 30 at munoo ubbi alquran liir ko, yow moom war ngaa jël yar di caw sa bopp waxtu wu nekk. Nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, yow sa objectif xamoo ko, li la indi ci kaw suuf xamoo ko. Jar na ngay fay ku lay jàngal nga mën a liir, nga mën a jàng, nga mën a xam, nga xam li téere bi wax. Loolu kenn ku nekk ci ñun war na caa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye góorgóorlu gi seetlu bokk na ci, ndax borom bi nee na: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaru ayaati. Téere bi wàcce nañ ko ci yow ngir ngeen seetlu aaya yi ci nekk ak wax ji ci nekk ak téere bi nan la mel. Téere boo xam ne 1400 at ak nàngam, li mu waxoon dara changé wu ci, te saa boo ko dégloo mu beesaat. Ci téere bii rek la am, ci téere bii rek la am. Histoire bu ñu la nettali ci àdduna ñaari yoon, ñetti yoon, dootu la neex. Bu ñu ko waxee rek nga xam ko, dootu la neex. Mais xoolal léegi sànq bi xale bi jàng suuratu Yuusuf, day mel ni histoire bi day doog a ñëw. Lan moo tax? Qur'an mooy barke, Yàlla moo ko def mu mel noonu. Bokk na ci gàddaay ko mooy sàggan ba sag njaboot duñu ko jàng. Loolu tamit bokk na ci gàddaay bi. Yow boo ko jàngul, fexe sa njaboot di ko jàng, fexeet sa njaboot di ko jàng waxtu wu nekk. Téere bii mooy bibliothèque bi gën a rëy ci bibliothèque yi. Kon téere la boo xamante ni, mbokk yi, ñoo ngi ciy woo ñépp ñu gën ci góorgóorlu, gën koo jàngaat. Xale yi, ngeen xam ni téere bii ku koy jàng toroxoo de, ku yëkkatiku nga. Même boo xeebee sa bopp, nit ñi xeebuñ la, Yàlla xeebu la, diine xeebu la, ndax yaay jàng li Yàlla bëgg. Keneen ku jàngi leneen ne ci leneen moo xam, waaye bis dana ñëw mu soxla la, ndax moom la mu jàng dana ko jàng ba pare soxla li nga jàng yow. Téere bii képp ku koy jàng foo toll da ngay yëkkatiku, doo suufe mukk, ndax Yàlla da ciy yëkkati aw nit. Kon dee ko jàng. Téere la boo xam ni képp ku koy jàng mbooloo moo dem doo fa suufe. Téere la boo xam ni képp ku koy jàng dañuy am ci yow yaakaar. Da ngay gis ku la ëpp la lépp ñëw naa la defal ma ñaan, ñaan may ma ñaan. Lan moo tax? Parce que Quran Yàlla moo def ku koy jàng buur ngay nekk, ku koy jëfee buur ngay nekk. Foo toll yaa ngi sol mbaxana buur. Loolu mooy secret bi nekk ci téere bi. Kon ku nekk ci ñun na ko bàyyi xel. Yéen ñi koy jàng jëm ci yoonu mokkal ko, góorgóorlu leen ci gaaw koo mokkal, fexe mën ko, fexe koo jëfee. Xanaa xamoo ku mokkal alquran yawmal qiyaam su ñëwee Yàlla da koy yëkkati ci place yi gën a kawe. Lu ñu lay wax? Iqra wartaqi, jàngal, yéegal. Aaya bi nga mujj a jàng Foofu la sa kër di toll. Aaya boo jàng benn étage la àjjana. Aaya boo jàng benn étage la. Aaya boo jàng benn étage. Yow nga bëgg a taxaw alif laam mim zalika alkitab ba minal jinnati wan naas. Xam nga ñaata étage ngay am? 6600 nangam étage ngay am. Ni aaya yi toll. Loolu ku dul jàng alxuraan mënoo ko am. Kon jar naa jàng ba dee, jar naa jàng ba dee. Jigéen bu ko jàng dañ lay respecté. Xaw ma benn jigéen bu jàng alquran nekk ci néegu sëyam torox, xaw ma ko. Xaw ma benn góor bu jàng alquran nekk ci këram torox, xaw ma ko. Loolu moom Yàlla defu ko. Kon nag maa ngi dénk sama bopp di dénk ñépp. Ki gën a ñàkk solo mooy ki am jot te jàngu ko. Ki am jot te jàngu ko. Am na jigéen ñoo xam ni seen sëy wax dëgg Yàlla neexut ba neexut, waaye pale la nag, pale. Di sëy, amoo problème mu togg, amoo problème mu yàq, amoo problème mu fóot. Nga bëgg a jël sa bopp rek féetewoo lal bi di tëdd nelaw rek, jéemoo jàng téere bi mokkal ko. Yow moom bu ñuy wër ñi ñàkk fayda, yow yaay seen patron. Bu ñuy wër ñi ñàkk fulla, yow yaay seen patron. Rawatina nga nekk ci bërëb bu ñuy jàngee alquran, jàng bi yomb la, moyen jàng bi yomb la, nga sàgganee loolu, oh loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi, gis nga jàngkatu arab yu góor yi gi jigéen ñi, ñoom it feebar bi leen dal ci dëddu quran, limaada maada kayfa xaaluk, lu bari ci ñoom dañuy làkk arab nii, mais téere bi dégguñ ko de, jànguñ ko sax, dañu sàggan. Foog nga ni boo làkkee arab rek àgg nga, foog nga ni boo mënee arab àgg nga. Ñaata ngay fekk ci ay jàngalekatu arab yu dugg nekk ci tableau di expliquer, fekk téere bi lu bari xamuñ ko ci. Da ngay rus sax, da ngay rus. Ku am dogu nekk ci bërëb bu ñuy jàngee Quran, boo dee oustaz bala nga faa jóge war ngaa yóbbu lu bari, nga mokkal lu bare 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 bare, ndax fierté la, ndam la. Kon bu la Yàlla mayee temps, fexe koo paase, fexeel ba xuloog téléphone bi léeg-léeg. Journée bi am nga ci temps, 2 heures ba 17 heures am nga ci temps, naa ni karaj fay téléphone bi, jéem a jël une heure de temps jox ko téere bi, jéem a jàng bind yi pour mën koo mokkal. Loolu boo ko defee léegi nga am te nag dëgg-dëgg kuy def par tuuti bu yàggee nga am lu bare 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 bare. Mbir mi dogu la rek, dogu. Képp ku dogu rek da nga dog insha allah. Kon Yàlla nañu Yàlla may tawfiq, may ñu dégg ak topp insha allah.